Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Medina TV di leen jaajëfal si saa su nekk ànd bi ngeen ànd ak moom ngir lépp li nga xamante ne actualité la ngeen mën koo am à temps réel. Dañ koy door nag, waxtaan la ñuy sekk tey ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Mbacké Waly. Cheikh Mbacké Waly nag, bu ñu ko déggee, yaakaar naa ne nekkul koo xamante ne dañ koy présenté ci ëttu Marène, ndax miin ngeen ko bu baax a baax. Moom Cheikh Mbacké, dañ koy bàyyi mu nuyoo ba pare, nuyoo ak mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Cheikh, ñi ngi lay nuyu, am mbégte loolu ñëw fekk si la tey.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna Jaara Bousso, maam Mariama Bousso, maa ngi lay fay bu baax. Ki nga jàkkaar loolu mooy sa frère Cheikh Mbacké Wally Ballago Seck, taalibeb Serigne Touba. Waaw, di ñaanal Sénégal gi yëpp jàmm, di ñaanal ëttu diine yi, ñi nga xamante ni ñoo bokk lislaam gi. Ñu ngi ci weeru koor, yàlla nañu Yàlla defal jàmm te weeru koor yi ñu yàgg ko feete. Heure yi sama xel daan fekk ma def ceebu jën bu weex, ceebu jën bu weex bu nu def dëbb kaani ca wet ga, def jën wu mag, tàllal ko ca digg bool ba. Tey nag ndeysaan mu fekk ma ci ma woor. Kon nag wax dëgg Yàlla ndeysaan, waaw, yaa ngi ree, mais barke borom Tuubaa Mbàkke, heure yi daan na fekk ma def ceebu jën bu weex wala maa fa yàpp, añ ba suur, teg ñett sar boo waxtaan. Waaye gis nga tey Yàlla, jaamu Yàlla moom li Yàlla dig la da ngay def. Waaw, ay jaamu Yàlla lañ. Koor gi nag, Yàlla na Yàlla def ñu fekk ko ay déwéni déwén, te képp koo xamante ni ñëw nga, dugg nga ci koor gi mën a fen, Yàlla na la Yàlla def boo génnee ci koor gi nga bàyyi fen. Ku daan jaxase nit ñi, boo duggee ci koor gi, Yàlla na la koor gi, Yàlla nga ci jëlee jikko yoo xamante ni dootoo defati lu ñaaw. Di ñaanal Sénégal, di ñaanal Cheikh Mountakha Bachir, moo fi toogal Serigne Touba, mu dund 100 ans. Ah, Seydina Limaamu ki ko toogal mu dund 100 ans. Baye Niass ca Kaolack, Alaaji Malick Tiwaawoon, ñu ñu bokkal diine gi ba ci suñu mbokk catholique yi, ñëpp ki leen fi nekkal nañ dund. Waaw, kontaan naa ci ñëpp. Di leen wax loolu nag la weeru koor yi amee 15 fan damay sant Sëñ Touba ci Ouest Foire, ci taliwaale bi. Waaw.
Nañ ci ñëw ci cëppaandaw gi.
Waaw, loolu non, mais xam nga loolu nuyoo faaw nga wax ko. 15e jour koor, Cheikh Mbacke day sant Sëñ Touba, ñu def ko ay ndogu ci guddi gi, Mouhamed Alla Diop eggale ko. Waaw.
Ayca, incha Allah rabbi, loolu Medina TV moo la ciy accompagner. Waaye buñ ko dooree rek, waxtaan la ñuy sekk, sëñ Mbacke, dañ koy door ak kenn ki nga xamante ne suñ ko waxee xam ne yaay la si biir Faramareen, mag la si biir Faramareen, muy Bijou Ngoné mu ñàkk waajuram bu jigéen. Dañ koy jaalewaat bu baax a baax.
Waaw, Bijou Ngoné sunu jigéen la, sunu xarit la, muy sunu jigéen. Yaayam nekkoon koo xamante miin nañ ko torop, ndax saa su ma demee ci kër gi seet bu Bijou Ngoné dama ko fay fekk. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal Yàlla, moo ko fi indi woon, moo ko yóbbuwaat. Yàlla moom Yàlla na ko xare àjjana te yaatal bàmmeelam. Bijou mi mu fi bàyyi, mu fëgg boppam bi ba mën a ànd ak ay rakkam, ñu taxaw taxaw ay rakkam, taxaw léppam. Papam génn àdduna yàggul, yaayam génn àdduna, lu metti la. Bijou sunu jigéen la, maa ngi koy jaale bu baax ak ñoom Fat Cuun, ah, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaale bu baax. Incha Allah man dinaa fa dem, ndax fekk ma fi woon, mais dinaa fa dem jaale leen, ndax nag ñoom samay jigéen jigéen di sunu xarit. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla xari waajuram bu jigéen bu góor yëpp àjjana, te mu gëj fa, te mu gëj fa. Waaw, te mu gëj fa bu baax. Bi sunu jigéen la, maa ngi koy jaale bu baax ak famille bi yëpp, maa ngi leen di jaale Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck.
Ayca, ñu ngi koy jaalewaat bu baax a baax tout au nom de la Medina TV, moom Bijou Ngoné, yaayam ji nga xamante ne kon ñàkk na ko, suñu borom yërëm ko, xaaree ko àjjana. Waaye Cheikh Mbacke, ginnaaw Wally làkkatu bi nga xamante ne amoon na ko ngir li daloon ci kawam, dañoo toog diir gisuñu ko. Waaye ci bis yu mujj yi dañoo déggoon coowal le 12, le 12, le 12, ñëpp naan le 12 luy xew, le 12 luy xew. Faramareen ni ne le 12 Wally day jàkkaarloog Sénégal, day jàkkaarloog soppe yi. Ñii naan day conférence de presse, ñii naan day point de presse, ñii naan Wally lu muy def. Ñu xëy démb Wally génnee clip bu bees tàkk. Lan moo waral communication bi nga xamante ne def ngeen ko ci le 12 bi? Ndax ñu bëri xaar ñu woon clip bi, peut-être sorti Wally jàkkaarloog nit ñi lañ doon xaar. Ñii naan day bàyyi way, ñii naan Wally day def comeback, danaan damay ñëwaat, mais dafa ñëwee clip.
Jaara, Wally waxam jotagul, Wally def joxam jotagul. Wally li ko war rek mooy liggéey, te ci la nekk. Wally lim nekkoon ci kum dal, ci kum dal di nga xam ne lu rëy moo dal ci yow. Wally dafa ñàkk ay waajuram ak magam, muy lu tegaloo. Loolu bu ne bu dalee ci nit nga tenir ko rek, gaynde nga. Ñëpp doon wax naan Wally day bàyyi, Wally day def lii, Wally day nangam. Yaa may dégg baax, mais ku ne xam na ne Wally bàyyiwul. Fu Wally bàyyi jëm? Jaare yow, Wally bàyyi sax du la arrangé, ndax Sénégal lépp jaaykatu yére yi sax Wally bàyyi arrangé wu leen, jaaykatu dàll yi, ndax Wally saa bu ne bëri di tëgg rek ñëpp a ciy gañe. Produit la boo xamante ni ñëpp a ciy gañe. Waaw, Wally di gis nga ko démb mu toog génn clip boo xamante ni macha Allah, clip boo xamante ni ci ngay xam ñi baax xol, ndax ku ko seetaan ba mu jeex te jooyoo rek, bu yóbboo nga xoolaat sa xol, ngay ut sa tal di ci naan. Yaa may dégg baax? Ah.
Bàyyiwuñ sa xel, ay dof lañ, ay dof lañ, ndeysaan, ay dof lañ. Xam nga kon mu génne clip bu bees démb, clip boo xamante ni àddina bépp a ngi koy xaar. Ñoo ngi ko doon xaar. Bi ñu ko xaaree, bi ñu ko gisee tamit, seen yaakaar tasul. Ndax clip bi, image yi doy na waar. Clip bi la muy wax da lay jooyloo. Image yi ni ci biir clip bi daf lay jooyloo. Mu liggéey ko liggéey bu doy waar. Waaw, clip bi sama kanam la génne.
Sa kanam la génnee.
Waaw.
Muy démb kon jege kiiraay la, noonu la ko dippee. Ginnaaw bi nga toogee yow personnellement seetaan vidéo bi ba mu jeex ak kàddu yi nga xamante ne wax na ko ci, image yi nga xamante ne mi ngi si biir vidéo bi, ba nga seetaanee vidéo bi, lan nga yëg, Cheikh Mbacke?
Ñoo yëg rek, yëg rek. Clip bi yëg-yëg laa ko tuddee. Saa boo ko seetaanee yëg. Clip bi saa boo ko seetaanee yëg. Waaw, saa boo ko seetaanee yëg. Ndax jage kiiraay la la Wally way. Te ñi ci nekkoon ñëpp ci clip bi, image yi mu ci wane, dañ ko jege woon te dem nañ. Gisatu leen. Yaa may dégg bu baax. Mu def clip boo xamante ni nag la ne ci biir clip ba rek, yow mi toog te yeewoo war na laa mën a yee. Yow mi toog, ah, clip bi war na laa mën a yee. Nga dégg wax ji ca ne coow yéen ca dugal yu paase woon, Wally dugal ci lépp. Kon yow mi toog daan wax Wally lu ñaaw, yow mi toog foo ma saan toog deru Wally du fa rafet, clip bi war na la yee.
Clip bi yaakaar naa ne ñëpp ñoo ko gisandoo. Mu nekk clip boo xamante ne bi ñu defee jàngat bi, nee nañ Wally ndax dafa am ñu muy tontu ci way wi wala dafa am message boo xamante ne daf koy lancé.
Dafa am yu bari yoo xamante ni jaa Medina TV, Wally dépassé na ko, tontonte Wally dépassé na ko. Wally mënut ni ko Yàlla def ci réew mi muy xale bu ndaw, Yàlla def ko ni mu ko def ci réew mi muy tontonte kenn. Tontonte Wally weesu na ko, teesante Wally dépassé na ko, wax ju sew Wally dépassé na ko, ndax yi ko Yàlla def ci réew mi. Dama ne la Wally ku ko juróon doo ko fowee, ku mu nekkoon ci say loxo doo ko fowee. Waaw, Wally tontuwul kenn, daa toog diir am ndog yu ko dal, Yàlla miy buur teg ko ko, bu teg ko ko waajuram wu góor, waajuram wu jigéen, magam ju jigéen dem, mu toog xam ne li ànd ki way, mu arrêté ay way, toog ba xam ne fan si namm nañ ko, mu génne lam génne dem yëngal dëgg. Waaye Wally tontuwul kenn. Ku Wally di tontonteel ci réew mi ni ko Yàlla def, li ko Yàlla may, bu reetaanee Sénégal ree, bu meree Sénégal mer, ku ko Yàlla may ci réew nga dëkk ci réew, looy tontonte? Tontontewul kenn. Clip bu bees la génne pour ñëpp déglu, seetaan, seeni xol féex. Waaye Wally tontontewul.
Mais quand même bëgg naa ñu taxaw si clip bi ba tey, ndax bu ñu seetaanee clip bi, dégg nga kàddu yi nga xamante ne Wally wax na ko ci biir, jëmale ci yaayam ji nga xam ne moo ko jur.
Déggoo ma ne la clip bi kenn njëkku ma koo seetaan.
Non, tournage clip bi laa.
Dégg lépp laa déglu. Xam nga yow toj toj clip bi nga bëgg. Waaye faaw nga xam damaa woor depuis 6 heures du matin laa gëj a lekk. Du fi xaj.
Lañ gëj a lekk.
Waaw, jaar yow ci média ngay liggéey, yow déglu nga lépp. Yow déglu nga lépp te xam nga lépp. Kon jërutul wax. Waajuram bu jigéen la ci wane. Wane ci nit bu génnee àddina ban denc ko, buñ koy denc niñ koy def, ak la ko ay magam ñaanal, ak coow yo fi amoon, ñu ko doon wax lu ñaaw lu ne, ñu dul ko ci biir clip bi. Kon ngeen gaa yi déglu rek te waxtaan ak seen xel xool, waaw.
Su ma la déggee, yaa ngi naan sànq ba tey la weesu la gars yi doon wax, mu mel ne Wally mbiram dafa yàgg a ànd ak coow. Bokk na ci sac bi nga xamante ne tuddoon nañ ko ci, parce que mi ngi koy waxaat ci biir clip bi ak yu ni mel. À chaque fois kaddu yi nga xamante ne mi ngi ko doon dégg ci passé, mu mel ne lépp daf ko indiwaat ci clip bi. Dafa yey, dafa mel ne kuy yeyonte.
Waaw, non, yeyantewul, waxantewul. Clip la, waaw. Image yooyu yëpp jël na dugal ko ci clip bi, waaw, ndax image yu mu doon dégg la, image la yu ñu ko doon wax, waaw, te dara nekku ci dëgg, ñu jël ko def ko ci clip bi, waaw, wane waajuram bu jigéen bu baax, waajuram bu góor bu baax wa, ak magam ju jigéen ju tedd ci, waaw, wane ne lépp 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 fii lay mujj. Ndax li clip bi am na ku kun sang te sa laxas ko perkaal, takk ay tànkam, saañ ay noppam coton, war ko de joxaat boromam. Kon àddina lépp ci loolu lay mujj. Kon lu waay di yabu, looy def ak looy waxal nit ki na nga ko xam, te looy def na nga def lu baax. Fenalante bi amul solo. Nit ni ko Yàlla di def, am na ñoo xamante ni bu dama ne la ñi fiy coow yëpp bu ñu juróon Wally, coow lu jëm ci kaw, kenn juru fi ku gën Wally. Waaw, àddina lépp ci xol la. Ku la gën xol la gën, ku la gën jikko la gën. Waaw, kon clip baa ngi noonu, na Sénégal gépp daw seetaan te partagé te aimé te xam ne waaw, jox nañ leen sukkaru koor.
Quand même tamit bëgg naa ñëw ci inspiration bi, parce que man inspiration clip bi daf ma dépassé. Wally fan la inspiré woo?
Non, dégguma, Wally gaynde la yow. Laata jëb déggan bàyyi gaynde la. Barke Sëriñ Saliou Mbacke, réew mi Wally ko moom. Wally gaynde la. Dama ja kii jaara bu la Wally jaaxal naan ay Wally Ay kàngam la. Waxuma sax ñu ko wër, Wally moom rek tet la. Moom rek bopp la. Waaw. Xoole yi ngay wax ni yëpp ak dima ko laaj, moo la gën a xam. Xam lépp nag, wane lépp baaxul. Waaw. Boo gisee lépp bëgg a wane lépp gumba. Wally dafa xam lépp ba pare ne par ne taj. Ba ñi muy séqal di liggéeyal ñu tamit xam lépp, nekk ay kàngam, jàng ba yey seeni kayit. Waaw.
Mais ginnaaw loolu tam, ci biir clip bi dañoo dégg Wally mu mel ne kuy soññe, ndax ginnaaw bi mu ñàkkee yaayam, ñàkk waajuram bu góor ak sëram, mu mel ne moom tamit ku waajal bis boobu la ne dina ñëw.
Non, Wally jullit la. Waa kan moo ne ci àddina bi te waajaloo bis boobu? Waajaloo ko yow?
Maa ngi koy waajal.
Waaw, Wally di jullit, di doomu jullit, ñu yar ko ci jullit, mu judd ci lislaam, màgg ci lislaam, ci biir lislaam am buuñaa, Yàlla def ko murit, mu yaakaar Cheikh Ibrahima Fall, Modou Fall Sayar Ndiaye. Wally la gën a xam ne bis boobu dina ñëw. Moo la ko gën a waajal. Waajal wa bis boobu ak xam bis boobu dina ñëw moo tax Wally def lu baax. Ku mu bokkal dimbali na la. Ku mu tane dimbali na la. Ku jooy ci kanam fomp na say rongoñ. Loolu moo tax mu xam, loolu la xam. Waaw. Moo la gën a xam ne àddina dëkkuñu fi. Wally la ko gën a xam. Waaw.
Wally bi ñu gis nii ak Wally bi weesu dafa mel ne différence dafa am. Wally bi ak Wally bi ñu doon gis du benn.
Ba Wally bi nga doon njëkk di gis noonu la meloon?
Dañoo gis ne Wally bi dafa gën a mature, maanaam dafa gën a xam àdduna.
Wally yàgg naa mature. Ñu ko doon waxal ñoo maturul. Ñu doon génn ci internet di ko wax yu ñaaw ñoo maturul. Wally boo ko ne jàkk xam ne ëppul yéesul, daa mat sëkk, wax naa la ko fi sànq. Waaw. Wally ëppul yéesul, daa mat sëkk. Waaw. Da nga naan dëj bi ñëw, affaire yi dal ci kawam, ngeen gën koo seetlu, mais Wally kay ëppul yéesul. Matadiwul, daa mat sëkk. Waaw.
Mais quand même, qu'est-ce que lan la leen di def yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si ginnaawam, saa su nekk ngeen am seen leader di dégg si moom ay baat yoo xamante ne yu ñaaw yoo xamante
Da ngay sant Yàlla rek, am na ñoo xam ñi ngi ak seen leader kenn tudd leen. Da ngay sant Yàlla rek. Wally jiitu ca kanam moo tax ñu koy tudd. Ñun Wally, ñun ñaan ak moom ñëpp ay géwél lan, te géwél yàgg na ak coow, defuñu dara. Defuñu dara. Waaw, dañuy sant Yàlla ak yonent bi, xam ne sunu leader ne ca kanam. Ay mois la toog wayut. Da nga dégg ci réew mi ku dul moom. Jaar toogal 3 mois liggéey woo ba xam ñi du. Waaw, non, tudduma keneen tey. Tudduma keneen, da nga ma laaj ci Wally rek, ci Wally laay commencé, ci Wally laay yem. Tudduma kenn. Dama ne la yow miy toogal 3 mois wala 4 mois liggéey woo, léegi ñu ut ñeneen. Ndax yaakaar naa li ngay liggéey moo lay fay. Te yaakaar naa ci nga yaakaar dund. Soo toogee 3 mois kenn fay la, foo jëm? Wally ñaata mois la toog wayul? Yaara bàyyi ma waay ngir Yàlla.
Macha Allah, ñi ngi si weeru koor. Ku wax Wally xam ne miin nañ ko ak social. Waaye dafa Waaw, dafa defati lu ni mel ginnaaw bi nga xamante ne kon Omaro génn na.
Def na ko de barki démb rek.
Wax ne dafa yëkkati lu toll ci 20 millions daal di koy jox sukkaru koor ñi nga xamante ne ñoom.
Waaw, mooy li ma la expliqué, Wally société la. Wally société la. Xanaa xam ne état bi, barki Seydina Mohamed, chaque mois dana waroon di wax Wally ne ko kaay am lii, ñen ñu koy dimbali. Ci li mu wax lu muy def. Man waxuma da li may di wax dama ko gis. Xam am na ñoo xamante ni sax dañuy waxal nit ci 25 000 ak junni ak 2000. Déedéet, man li may wax dama ko gis. Lu muy def dama ko gis sama kanam. Waaw. Réew mi, barke Mouhamadou Rasulullah, ku mel Wally yow fi. Maa la wax lii, am na ñoo xamante ne milliards lan yor, bala nga koo lekk dem daw Safa ak Marwa. Am na ñoo xam ñu ngi ci réew mi yor, duñ génne may kenn te ñoo gën a rëy làmmeñ. Am na ñoo xamante ne mayuñu kenn dara, defaluñ kenn dara te ñoo gën a rëy làmmeñ. Dañuy am kër taqaloo koo xam du lekk du naan, ñu bàyyi ko fa di jaay nangam. Te ñu ngi ci réew mi. Waaye li am da ko bokk ak ay nit. Moo tax saa bu jógee Sénégal jóg, Wally da koo lebal Sénégalais yi. Daa gëm Sénégalais yi, Wally da leen fonk, daa am ci ñoom yërmande, lekkul bàyyi kenn. Ay 2000 yu bees rek daa neex ci xol. Soo ko nee bu xëj ba génne ko ci nga xam ne 2000 du moroomu junni. Wally day yëkkati ay 2000 ay yu bari yu bari di ko jox nit di ree, booleeg di ree. Xam ne kii maa ko tane, mu koy dimbali. Wax waxaat du bari wax.
Ayca, gis nga tamit coow li nga xamante ne juddu na, comme Adamo ni mu koy faral di defee saa su nekk, gisaat nga ko par rapport ak takkam gi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ca Italie. Moom itam ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di ko ñaanal sëy bu barkeel. Mu mel ne yëkkati na ay kaddu jëmale ci Wally Seck ginnaaw bi mu ne da koo mere ndax gisul de présence am ci li nga xamante ne moom mooy bisam.
Waaw, loolu nag sama yoon du ci nekk.
Lu tax?
Ci Adamo sama yoon newu ci, non, non, yëgalu ma, waxuma, sama yoon nekku ci.
Mais wax na sa leader.
Non, dama ne su waxoon ci moom lu ñaaw laay génn wax ko.
Te ku wax Wally xam digganteem ak
Adamo bi muy toog di ma woo, man Cheikh Mbacke, may ne ci lavage bi, mu may woo, man laa wax, déglu ma, naan ma pour ma présenter ma Wally. Déglu ma li may wax.
Jàkkaarloog caméra bi.
Non, jarut ma indi caméra ba nii.
Ñëw na, aca.
Dama ne la daf ma doon woo man Cheikh Mbacke boobu tudd sax bopp Adamo, xam nga nan la ma benn boy bu ne Italie la ma doon wax. Ni soo ko bëggee da nga koy bëgg rek te Yàlla rek tax. Jaara yéen a ragal Adamo de, man la Cheikh Mbacke Waly.
Fii ko kenn ragal fi Adamo nag.
Non, déglu ma. Déggoo ma ba déggoo ma, dama ne man ku dul Adamo sax ay ree la ma def. Adamo xam na ma baax ne daf ma doon woo moom Adamo, su ma woowee ne ma Cheikh Mbacke damaa bëgg Waly, fexeel Waly waay ma Italie laa nekk, maa ko wax. Li may wax xanaa déggoo nga naan ma xoolal caméra bi, man Cheikh Mbacke Gaynde fa man maa man mii nga naan ay
Adamo xale koy dëkk.
Non, dama ne la Waly da nga koy bëgg nga ne xale koy tëkk.
Ma ko koy daan de.
Bul ma tax a wax lu ñaaw waaye damaa woor nga may wax naan ma fii la xarit. Dama ne la moom daf ma doon woo man Cheikh Mbacke. Man amul kenn ku ma yab ndax damaa bari personnalité. Man laa wax, dama ne amul ci àddina bi ku ma yab. Waaye Adamo bi ngay wax ne yabu ma, mësuñu seq dara. Daf ma doon woo moom di wax ay nit sax Cheikh Mbacke sama nit la, damaa bëgg ngeen koy teral ay ne Europe naan ma xaw ma nan laa tudd, Italie laa nekk, Waly rek laa bëgg. Moo ma ko wax nga naan ma fii la xarit jaar. Nga am ay Waly yëgal ngénte, Waly loo ko yëgal bu ko neexee lay dem, su ko neexul du dem, maa ko wax. Waly daa bokk yow bopp. Waly bokkut ak yow bopp, li yenu ci bopp Waly, li bu yenu woon sa bopp doo dox nii. Man may xewle Waly du ñëw, te maag Waly tëdd ñuy tàqale, te damay xewle Waly du ñëw. Non, dañuy waxtaan, dama ne man maag Adama ku gën a yay man nii.
Mais bu ñëwul
Li nga may wax nii dama ne comme sax commencé nga ma tàngal naan di ma wan, dama ne la dama ne man
ñëwul woowu ko, man maa bëgg nga chauffé fi mu ne.
Waaw, Waly moo tey.
Ah.
Moo tey.
Jàkkaarloog Adama nga wax ko ne ko Waly moo tey.
Kii.
Mais quand même Cheikh Mbacké.
Yow dama ree xoolal Bul ma wax ba léegi bul tax da nga bëgg ma bàyyi émission bi.
Mais Non, quand même,
Non, ah yow man taalibi Sëñ Tuubaa laa, nga may wax ay naan ma fii la xam ne Adama bu ma tax a wax waaye da nga bëgg li nga bëgg ci émission bi du ma la ko defal.
Non, quand même.
Xoolal ñu bari duñ samay nawle. Waaye dama ne Waly moo tay. Waly su ko neexee du dem, moo tay. Waaw, maa ko wax.
Mais quand même.
Dama ne man maa ngi Waly ñëw dëkk, damay xewlu yoo xamante ne doo ci gis Waly.
Waly du ñëw, d'accord.
Li ma defal Waly waaye nga ma nit nekkul da ngay ànd ak moom yooyu ay bis ak ay yooyu nangam. Man ma mën a xewle Waly du ñëw. Li gën a rëy ci nit ki takk jabar la ci man. Mën naa di Cheikh Mbacke takk jabar du fekk Waly. Li ko war rek mooy si Waly day jël téléphone dama Cheikh Mbacke lii wala nangam ak nangam. Waaye nit doo ko bëgg yooyu yëpp, nit doo koy bëgg te Yàlla rek tax. Nit doo weex tey suba nga ñuul. Amul ku ne ci interview bi ñëpp nag laa wax. Barke Serigne Bamba Mbacke ku ma ci mas a seqal lu ñàkk fayda ñëpp. Soo ko noonu stress da doon def, day jóge Espagne ñëw gis ma bëgg ma di ànd ak man. Ñu seq lu baax. Man kenn ku ci yëngal ak koo doon seqoog man lu ñàkk fayda, man kenn yabu ma. Miinuñu samay wax. Dama ne la Adama doon toog naan ma paas ma Waly Cheikh Mbacke, Waly rek laa bëgg, barki Seexul Xaddim mi ngi noonu.
Mais quand même.
Mosuma wax nag lu ñaaw moom, mosuma ko wax lu ñaaw. Waaye bu mu toog naan Waly nangam ak nangam, li nangam ak nangam ak nangam, moom moo xam takkam sama yoon néew ci, yëgalu ma je m'en moque, sama yoon néew ci. Yeah.
Mais tey jii comme ni nga ko waxee, nit ñi dañoo miin Waly ci wetam parce que gis nañ Waly des fois bu tukkee yenn vidéo yi wala yenn photo yi di fuité. Tey bu xewlee Adamo ni mu koy défendre.
Papam daa dem ci takk gi moom Adamo.
Papa ah.
Da nga ci gis papam. Déglu ma, da yow dama ndax da nga ci gis papaam. Li nga bëgg laa lay may, comme yow sax nga bëgg jaay sa émission. Da nga ko bëgg a jaay, ma may la ay vues.
Dama koo bëgg a jaay.
Dama ne da nga ci gis papaam moom.
Mais moo waxul papaam, Waly la wax.
Xam Adamo lu garaaw mooy boo seet lii bu ko seetaanee sax du tontu, xam na Cheikh Mbacke.
Adamo sañu la, Adamo gis nga ko mu ñàkk a sañ a tontu ci réew mi.
Yow da yaay wax nii rek, yow xam yaa ko xamee Adamo. Mësula woo di la wax moom daf maa xam bu baax. Dama ne man du ma ko manqué de respect, du ma ko wax ndax lijjantiwu ma ku dul Adamo. Man Sëñ Tuubaa sama sëriñ. Man tukkiwu ma làqu daw di wax ak nanga, man Sénégal laa ne ci réew mi, dëkk ci dëkk bi, tekki ci réew mi. Fii am fi li ma bëgg a am, tekki ci réew mi nekkul ay immeuble, mooy loo bëgg a faj-faj ko.
Wóor na.
Loolu Yàlla defal na ma ko ci réew mi. Ay Adamo yëpp lijjantiwu ma leen, waaye sequñu lu ñaaw. Waaye dama ne la est-ce que moom ay mbokkam dem nañ ci takk gi muy wax, dañ ci gis papa mu lën ko ne ko papa da ngay si yaayam quatre de merde nga may wax naan ma fii la xari jaar ba ma waay.
Balaa ñuy jeexal, comme ni nga ko waxee woon Cheikh Mbacke au début, du ñàkk ñu wax ci muy cant gu rëy gi nga xamante ne yaakaar naa ne buñ nee weeru koor ñiy cant bëri na, waaye buñ nee 15 fan ci weeru koor nag daa am borom.
Maa ko moom.
Muy taalibe Serigne Bamba bi, di taalibe Cheikh Ibrahima Fall bi, di Cheikh Mbacke Waly mi nga xamante ne nee naa leen bu rëkkee fii, macha Allah, képp kuy Baye Fall da koy wuy si.
Cheikh Mbacke Waly, taalibe Serigne Touba moo ko moom.
Cheikh Mbacke, ñu bàyyi la nga ñëwaat ci bis bi.
Waaw, bis bi mooy 15e jour koor rek. Waaw, Sëñ Touba mooy sunu sëriñ, te li Sëñ Touba def ci àddina, li Sëñ Touba baaxal, li Sëñ Touba defar, ñun ay taalibe Sëñ Touba yu xew la, danoo judd nag kontaan suñuy waajur, nekk ay murid, yaakaar Sëñ Touba ba àddina tukki, Sëñ Touba la ñuy yaakaar. Lu mën a dégg Sëñ Touba la ñuy àndal, ku mën a wax Sëñ Touba la ñuy àndal. Waaw, mongol yeeg ñi ku wax Sëñ Touba la ñuy àndal, ndax léeg-léeg nga gis benn dof koo xamante ne day ne Europe làqatu di wax Sëñ Touba dara, Yàlla na ma Yàlla àtte ak yow sa bopp bu xusu. Yaa may dégg baax. Waaye daal bis boobu Sëñ Touba laa ci sant, jël ndogu yi ñëpp ndogu ba suur, bu ñu paree Mouhamed Alla Diop eggale guddi gi, ñuy waxtaane Sëñ Touba ak yonent bi.
Sëñ Tuubaa ak yonent bi ba ku gëmantu tëddi. Bu xëdd jotee nit ñi xëdd dem.
Waa Medina TV.
Waaw, incha Allah, bu ngeen maandoo rek réglé, waxu leen lu ma merloo.
Koor gi moom dinañ maandu moom.
Waaw.
Aj jaaj yi ba koor gi jeex.
Waal daal lu koy neex rek. Waal daal lu koy neex rek ma ànd ak yéen. Bu ngeen waxee nag loo xam du neex waale, bu ngeen ñëw bis moo leen bu leen ma filmé.
Mais ñun nag duñu xool li nga xamante ne nag moo xew la ñuy wax, duñu wax.
Lu xew yéen dara xewul, koor a xew. Yéen wax yëpp xewul. Xam nga lu xew? Koor gee xew ak clip bu bees ak 15e jour koor, Cheikh Mbacke Waly woote ca Ouest Foire. Ku sol lu ñaaw du dugg.
Ku sol lu rafet.
Ku ñëw ba sama bés di tux ay cigarette ci biir bis bi doo dugg ci baas bi. Ah, kuy ñëw te indaale woo doo dugg.
Ah.
Mo yooyu yëpp am mo.
Ayca, ñu bàyyi la nga tàggoo, Cheikh Mbacke.
Waaw, tàggoo nag bu ma ko waxati.
Nga tàggatoo télé internet.
Waaw kay, waaye tàggoo daa diis. Tàggoo koo gis mu tàggoo ma nga si ma nga bàq ya.
Yàgg fi, yàgg fi.
Ma nga bàq ya. Di ñaan Cheikh Mountakha Bassir mu gudd fan lool te ànd ko wér ba li mu bëggal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mu def ko.
Amiin.
Seydina Limaamu ki ko toogal fii ci Yoof. Ah, li mu bëggal Seydina Limaamu yàlla na ko defal. Boo Kunta Njaasaan.
Amiin.
Waaw, fii maa ngi fiy ñëw. Ba mi ndëri Sëñ Fallu maa ngi fiy ñëw. Xale yu baax la, ñu ngi nekk fii ci Ouest Foire, en face ngay egg ci case du petit bi, koñ bi jëm tali bi jëm marché Sëñ Fallu. Yére xale boo bëgg rek am nañ ko ñoom. Ñu samay jigéen yu baax a baax a baax. Awa mbokkum dayu ku bon. Waaw, kontaan naa trop. Sénégal ki ngeen jàkkaarloo loolu xam ngeen ko, mooy seen frère Cheikh Mbacke Waly Ballago Seck. Di gërëm Sénégal gi yëpp, di nu ñaanal gudd fan, di ñaanal ñi fi nekk ñëpp gudd fan ak wér ak mucc. Waaw, weeru koor ànd ak fen, ànd ak wax lu ñaaw. Weeru koor dafa ànd ak jaamu Yàlla sell, 30 jours la. Waaw, ñu defaraat ci jikko yi, ñi seen jikko yàqu woon nañ ci defaraat seeni jikko, ñi réeroon nañ amaat repère, ndax weeru koor day joxe repère. Yàlla nu Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla yokk ñu, defal ñu sutura. Sama paa ji wala ngeen daw nag seetaani clip bi. Waaw, te waajal la 15e jour koor fii ci Ouest Foire, ngeen ñëw ma bégal leen. Medina TV kenn du yéen waa.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, kon yéen a ko déggandoo. Yaakaar naa ne lépp loo xamante ne waxtaanee nañ ko fi neex na leen. Su ko defee ñu gërëm ko bu baax a baax Cheikh Mbacke ci disponibilité bi nga xamante ne am na ko ba saa su nekk su ko Medina TV soxlaa mu yombalal ko ko. Waaye gërëm ñi nga xamante ne tey ñoo ñu dalal ci bërëb bu yaatu bi ba ñu mën a def suñu émission tranquillement, ñuy waa Bambinari Kër Sëñ Fallou, nekk ci fi nga xamante ne moom mooy Ouest Foire, côté case des tout petit bi, si tëli bi dugg mbeddu Sëñ Fallou bi rek. Incha Allah bu ngeen ci duggee, fu ngeen laajte Bambinari Kër Sëñ Fallou rek ñu wan leen ko. Ñu ngi jaay ay yére xale yu rafet rafet yu rafet a rafet, góor ak jigéen, yoo xamante ne macha Allah yu rafet. Bu ngeen fi ñëwee di ngeen kontaan. Su ko defee mbokk yi, da ngeen di wéy di topp Medina TV ci ay programme am, partager, abonné, like, waaye bu leen fàttee seen ay commentaire pour lépp loo xamante ne seen gis-gis la ñu mën a weccoo xalaat. Waaye saa su rafetee baa mu leer rek, Masamba lay àndal. Su ngeen ko déggee xam ne kooku mooy doomu Soxna Ayda bu Sëriñ Saaliw, kooku mooy taalibe Sëñ Baaxe Mbàkke, waaye góoru Yaay Fall. Saa su nekk moom lay àndal ci technique bi ba lépp di jaar yoon. Jërë ngeen jëf.